Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Xalifa rappeur a làmmiñu askan wi noonu naa fekk yi man la sum waa ji tos muy bud budi si dëgg ak si jàmm ak salaam ñebe yesaay. Alors pour tàmbale, awma problème ak Wally Seck. Waaw, sénégalais la, jeune la comme man. Alors 2022 Yàlla def mu porté woon ma plainte, yoon doon ma toppee injure publique ak détention d'armes sans autorisation, ak tamit am na leneen tamit li ma doon toppee. Tëj ma ci un an 11 mois sursis ak un mois ferme. Sama sursis bi mu jeexee yàggul. Sama sursis bi muy jeex, président Diomaye falu na. Yesaay, waaw, loolu la woon. Léegi man, donte ni daan naa def ay erreur, doon def ay vidéo, doon ko saaga, yoon topp na ma si ba condamné ma si. Léegi fi mu toll nii, man lu may wax mooy dossier boo xamante ni nii tamit même justice sénégalaise moom moo ko doon toppee association malfaiteur, faux, usage de faux, falsification dossier administratif ak escroquerie, muy délit yoo xam ne ñoo gën a doy waar man délit yu ma doon toppee, te ay délit majeur la. Te yoon bu defoon yoon 2021, yaakaar naa kon dina ko daan moom xëy na benn 2 ans wala 3 ans. May dénoncer ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Ak mënuma comprendre tamit justice boo xamante ne nii man doomu Sénégal def naa, mu condamné ma, beneen doomu Sénégal def, kenn condamné wu ko, jox ko amende 50 millions dommage intérêt, 2021 ba léegi fayu ko, ba pare ñëwaat si même justice bi di porter plainte si ay délits yu gën a mineur yoo xam ne man moom laa def, te moom mu def ay délits majeur, te yoon topp ko, daanu ko. Man loolu laay dénoncer. Ku ma am ndey, ku ma amul ndey laa nekk di dénoncer, parce que dama jàpp ni yoon dafa piétiner sama dignité, piétiner sama honneur. Waaw, moo tax ma nekk di dénoncer loolu noonu, parce que dama yàgg xeex injustice ak justice à double vitesse. Dama ko yàgg dénoncer, di ko xeex bi jamono di metti nguuru Macky Sall. Kon tey laa koy gën a mën a dénoncer, tey laa koy gën a mën a xeex. Te moom dossier boobu noonu yoon doon ko toppee délit yooyu noonu, dossier boobu noonu mi ngi cour d'appel, war a jàll le 15 juillet, incha Allah rabbi, 2024. Waaw, dossier boobu sénégalais yu bëri xamuñu ko woon. Tey si tey ñu ngi koy xamal sénégalais yu bëri, te sénégalais yu bëri xam nañ ko, di si bàyyi xel comme opinion bi, incha Allah rabbi. Waaw, parce que bëggatuñu ku ma am ndey, ku ma amul ndey, justice à double vitesse bëggatuñ ko Sénégal. Te jamono boobu noonu Lamarana Diallo moo def appel. Waaw, parce que kontaanul ba léegi nii si Range Rover am bi ñu sàcc, nga xamante ni Wally Seck bi ngeen di wax moo jaayoon oto bi ñetti nit yu bokkul, sàccoon passeportu Lamarana Diallo, jox ko benn femme mu falsifié kayitu oto bi. Du dëgg? Waaw kañ, loolu kase la quoi. Te man homme public la, homme public la, porteur de voix la, am naa droit wax en tant que artiste rappeur. Voilà, te activiste naa, activiste yàgg naa dénoncer saa waay, yàgg naa porter ay combat. Du dëgg? Voilà, yaakaar naa bi may dénoncer Bamba Fall, di wax Bamba Fall dégage, bëgg mu jóge Medina, comme démb si ñun gis nañ fu mu mujj. Barthélémy Dias tamit bi nga koy démasqué, di wax ak Sonko, di ko alerter, di alerter opinion bi, ñëpp gis nañ ñi ñu daan dund ak gis nañ tey fu mu mujj. Kon dëgg mooy mujj. Ah, loolu kase la. Pape Alé Niang moom bu defee Wally Seck ambassadeur u RTS, loolu man du lu may rafetlu, au contraire lu may ñaawlu la. Te dama ko sax jàppee haute trahison. Waaw, haute trahison, haute trahison laa ko jàppee, parce que il nous a déçu. Pape Alé Niang, il nous a déçu si lu mu def, parce que ñun bërki démoo Njaay kase biñ doon taf photo Pape Alé Niang di xeex naan moom nañ war a jox RTS, géntuñu woon lii. Te buñ géntoon lii duñ ko mus a def. Waaw kañ, parce que saa waay xoola, ñun fàttewuñu dara, lépp démb la, démb kase la, démb, démb du bërki démb de, démb kase la, démb. Voilà, bi ñuy jouer seen ay concert fële France, yaa ngi dégg, di nelawal askan wi, sénégalais yi comprendre, ñëw taxaw di xeex, di dénoncer, di joxe seen message. Moom mu taxaw di saaga askan wi naan xaw ma yaa des petits cons, du ma si boolee dina am ndaat saay, di menacer sénégalais yi. Loolu démb kase la, fàttewuñ ko. Dama ne ñun Amadou Sall, doomu Macky Sall, Macky Sall joxoon ko ay marché auto état, mu jël xaalisu askanu Sénégal sàcc ko, jënd si ay auto luxe, ki mu ko dénk kooku denc ko si ay parking souterrain fii si Nord Foire bi fii. Ñun xam nañ ko, askanu Sénégal ñun xam nañ loolu.
Suñu ay service de renseignement généraux xam nañ loolu. Dama ni xam nañ loolu. Pape Alé Niang, lu mu def daf ñu saaga. Yaa ngi dégg, haute trahison la. Ki fi sol drapeau góor jigéen, wan ko askanu lëmb, di xeex islam, porter plainte imam, porter plainte oustaz, loolu démb la, démb. Góor jigéen yi di ko féliciter niveau international, musu si yéey yàbbi. Au contraire, ku si wax ñu jaay la doole, porter la plainte, muy imam ak oustaz, imam ak oustaz di représenter islam. Kon xam nga ni saawaay kooku day xeex islam, noonu islam la. Waruñu xaar ba feetu islam di Tabaski ñu ñëw naan dañ koy def ambassadeur si loo xam ne ñun ñëpp ko bokk, ñun jullit yi, ñun tiijaan yeex, murit yeex. Ñu ne plus de 95 % musulmans ki taxawoon di porter plainte imam ak oustaz parce que dénoncé nañ drapeau góor jigéen, mu leen di porter plainte te góor jigéen yi di ko féliciter international, yéeyu si yàbbiwu si. Kon xam nga ni saawaay li ñu def neexuñu. Pape Alé Niang, li mu def neexuñu, haute trahison la. Man, il m'a déçu personnellement, il m'a déçu, voilà, il m'a déçu. Te dama ni ay lobbying defarul réew, au contraire day yàq réew, te lobbying du développer dara. Dama ni ana rupture? Pape Alé Niang moo doon wax rupture. Ana rupture? Ana jub, jubal, jubanti? Lii mooy jubanti? Ah, yow booy jubanti saa yi bëgg fi teg ay système musique danse, ok, nga bëgg ko continuer, doo ko sax jéem a continuer lax ay artistes yu am crédibilité. Ah, lu tax woowuñu artistes yi nga xam ne ñoo doon défendre intérêt Sénégal démb kase, ku si mel ni Abdou Guité Seck, ay Queen Biz ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen? Defuñu ko. Est-ce ay dégg? Voilà, loolu saa lu ñu naqadi la, du dëgg te du yoon. Waaw, nit ki li nga xamante ni askanu Sénégal ñëpp ko bokk, booy def da ngay def loo xam ne ñëpp nañ si gis seen bopp. Voilà, waaye bul jël ay noonu islam ñu yàgg xeex islam, yàgg jël ay jeunes yuy dund dëgg, di wax dëgg, ñu leen def le tout, dugal leen kaso, di leen porter plainte te jubuñu, setuñu. Yoon bu defoon yoon, yoon bu amoon Sénégal, moom heure bi mi ngi kaso, du sax porter waate plainte wala boog. Loolu saawaay di lu ñuy dénoncer, di ko ñaawlu, te incha Allah rabbi dëgg mooy mujj, ndax duñ si mës a am ndam. Waaw, comme li ma ko waxee, lobbying saawaay defarul dara, au contraire day yàq. Waaw kañ. Waaw, man Suba Teel bokkuma si. Waaw kañ, Suba Teel musique, Matar Diop Suba Teel la ma Yàlla booleel, muy sama grand, yàgg ma jàppale ci sama musique. Waaw, produire ma ay son, noonu la demee, ak benn vidéo clip du gis ngeen ko, noonu la demee. Waaw, loolu la. Waaw, Matar moo ma doon jàppale sama musique, muy Matar Diop Suba Teel. Waaw, mais bi ma gëjee Suba Teel sax gaan man la sumuwaay bi ma leen gëj a gis sax, gëj leen dégg ak yàgg na, comprendre nga? Waaw, loolu la. Man tey say su may ànd, damay ànd si dëgg, te dëgg saawaay xoola mooy mujj, te Yàlla ma Yàlla saxal si dëgg. Waaw kañ, man gëw ma yooyu de. Comme ça ngeen ñëw nii tey nii saa man lépp lu may wax damay wax dëgg te Yàlla rek a tax. Waaw, defuma ngir xaalis, defuma ngir intérêt, defuma ngir dara, te du ma tricher tamit, du ma hypocrite. Waaw, chaque jour ma wax leen loolu, man du ma hypocrite. Waaw, tey say ñaan naa Yàlla mu saxal ma si dëgg, samay waxu démb doon samay waxu tey, doon samay waxu suba, incha Allah rabbi. Waaw, mais pas ñëw comme seen affaire yooyu ñuy def, ay affaire de showbiz yi nii. Waaw, ñu ne non, showbiz buzz nañu bëgg ak coow nañu bëgg, xam nga mooy dundal suñuy activité, fa ñu guerre suñu biir. Man gëwma yooyu de. Man du ma ñëw naan damay guerre rek nit sans argument, c'est faux. Waaw, man bu may dénoncer dara, di xeex dara, day fekk loolu nekk injustice, mu bañ a nekk dëgg, bañ a nekk yoon, ma koy dénoncer. Te balaay dara dama koy def te Yàlla rek a tax, defuma ko ngir xaalis, defuma ko ngir intérêt, ndax dëgg mooy mujj, te booy def te Yàlla rek a tax, Yàlla moo lay fay. Comprendre nga? Voilà, man loolu la quoi. Waaw, man damay dénoncer maanaam ñiy xeex bonne valeur yi fii Sénégal, ak ñiy pervertir jeunesse bi, ak di fi sol drapeau góor jigéen, ak di fi porter plainte imam ak oustaz, ak di jaay doole ay jeunes yuy dund dëgg. Ah, ak tamit nekk receleur, nekk receleur quoi, ay oto yu ñu sàcc ñu la koy jox nga koy jaay. Man yooyu dama koy dénoncer, te naa kon ne di ko dénoncer. Waaw kañ, même tey si tey su ma amoon liggéey, contrat professionnel, comprendre, ñu may fay ay milliards, ñi may liggéeyal ne ma non, combat yi da nga koy bàyyi saa waay, yaakaar naa ñoom laay bàyyi, ndax dëgg mooy mujj. Te ñun li ñuy def dañ siy wasulu àq, tàmbale ko suñu diggante ak suñu borom, parce que ay artiste rappeur nañ, ay artiste rappeur Jub, jubal, jubbanti, teg ko ci ak sax ci yoon, dëggal, jubal, leeral, comprendre nga? Voilà. Léegi ñun lépp lu ñuy def suñu diggante ak suñu borom, nañ si ñëkk xool, ndax Yàlla mooy fay. Te Yàlla bu la fayee rek saa waay, xoola nga doyal xaalis sax, succès ak buzz ak whatever lépp, te dëgg mooy mujj. Terminé. Waaw, ñaari question yu mujj yi laay tontondoor, incha Allah. Waaw, projet Pastef, maa si gis sama bopp bien sûr, te am si yaakaar. Waaw, moo tax projet Pastef moom saa waay lu ñuy topp di ko bàyyi xel la, ndax yaakaar bu kawe nañ ci am. Man Yàlla def na bokkuma Pastef, aw ma carte membre Pastef, musuma dem réunion wala activité Pastef, mais je suis un sonkiste. Waaw, je suis un sonkiste. Parce que Ousmane Sonko, Yàlla moo def ma bëgg ko te Yàlla rek a tax, di gis sama bopp ci moom. Waaw kañ ba pare tamit Ousmane Sonko, mun naa ne maanaam ci zaahiratan am na lu mu joué ci man. Waaw, lu bëri loo xam ne waxaguma ko, te Yàlla def tamit mu nekk sama nit, nekk sama wóllëre. Waaw kañ, waaw, moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na loolu la. Te sama gis-gis moom benn yonent la rek boo xam ne Yàlla da ko wàccee pour mu defar Sénégal. Du gis ngeen yàggul dara moo libéré Sénégal. Yàlla bi muy libéré Sénégal di jox indépendance ak souveraineté nationale Sénégal, si ay loxom moom Ousmane Sonko la ko jaarelee. Waaw kañ, kon am naa yaakaar bu yaatu, rëy te kawe, waaw, si projet bii mu teg pour Sénégal. Moo tax lépp lu ñu si gis loo xamante ni nii jaarul yoon wala injustice la, dañ koy dénoncer, te nañ continuer di dénoncer bépp injustice bu ñu gis. Waaw kañ, parce que nit ku dul juum amul. Tey si tey nit bu juumee da nga koy tegaat si raay, wax ko dëgg te Yàlla rek a tax. Boo amee tawfeex dina xam ni kii li mu wax dëgg la. Waaw, mu topp dëgg, nangu dëgg. Waaye bu nekkee ku rëy moom saa waay day bañ ba pare saa waay, xoola yàgg yàgg yàgg, xoola dina échec, parce que dëgg mooy mujj. Waaw, Pape Alé Niang bi ngay wax, invité wu ma fête de la musique. Waaw, loolu nga ma laaj, Pape Alé Niang invité wu ma fête de la musique. Waaw, loolu moom saay loolu kese laa siy wax quoi. Waaw, yaakaar naa tontu naa laaj yëpp. Ah, maa lay bëgge bu wér bàyyi yasaay, di bëgge sénégalais yëpp yuy seetaan, leen wax ni lépp lu ñuy wax rek Sénégal defaru jak normal nañ ci séentu, mais waxuñu pour ruube wala pour salteel wala pour tooñ wala pour yee fitna wala wareeva. Amuñu jot boobu. Ñun ay kilifa nañ ci mim réew. Waaw, nekk ay soldaaru Maulana Cheikh Ibrahim Baye Niass, nekk ay artiste rappeur, yàgg xeexal Sénégal, yàgg dénoncer injustice ak lu dul yoon, yàgg waxal dëgg, teewal dëgg, dund dëgg. Voilà, kon loolu saa incha Allah rabbi moom la ñuy continuer pour intérêt Sénégal, bëgg Sénégal normal jag. Yaa ngi dégg, Sénégal am ndam bu yaatu, rëy te kawe, développé. Ñun loolu la ñuy sàkk, loolu nañ bëgg, te nañ continuer di si waslu àq te di si wax, di si jëf en tant que artiste rappeur porteur de voix. Parce que bu dara dul dara, même bu dee benn 10 personnes sax ñoo ñuy suivre di ñu bàyyi xel, ñun loolu suñu sag la, te daf ñuy gën a encourager, di ñu gën a dooleel. Te saa bu ñu waxee, Yàlla wan ñu ay centaines de sénégalais. Waaw, yenn saa yi mu wan ñu ay milliers de sénégalais muy fëpp di si medd beex fëpp, ñoo xamante ne nii saa waay xoola li ñuy wax, waxal nañ leen ko, ñu kontaan si di ko bégee. Waaw, dëgg moo mel noonu. Même bu dee saa waay xoola benn groupe bu 10 personnes sax, saa waay xoola ñoo ciy ànd, wala groupe bu 100 personnes ñoo ciy ànd, ah incha Allah rabbi saa yi day yàgg rek, waaye dëgg boobu du mus a wàññeeku, day gën di yokk, di dem di law, te dëgg mooy mujj. Ah waaw, kon Khalifa rappeur laa mi ñu askan wi noonu naa fekk waa man la sum waa ji tous muy bët bëri si dëgg ak si jàmm ak salaam. Ñebe yaa ko def, di nga ko dund.